Maa ngi lay fay, di la nuyu, di am mbégte ak kontante si dalal bu am solo bi nga xamante ni moom nga ma dalal, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa fekk ci plateau bi. Di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontante. Di la déglu nga laaj pour ma tontu, soxna si.
Waa président, ñun de dañoo yaakaar ne yow Poutine nga war a waxal, mais yow waxu Poutine ngay dem di menacer ñi nga xam ne rek moom moo di président Ukraine yi. Li tax nga menacer leen?
Mu ne?
Déggoo ma ni Poutine nga waroon a waxal.
Waaw, parce que ma ne soxna si, déglu ma. Li ma wax lu am solo la.
Lu tax waxu déedéet.
Waaw, mais danga may déglu.
Ñëwal.
Ukraine li ñuy def waruñu ko def.
Ah.
Parce que bu fekkee ne bi ñi ngi dal ci seen kaw, ñu ne nit ku ñuul da nga waruñu ko jàllale, ñoom ñuy préféré di jàllale seen kii di rëccal ñooñu. Loolu boo di compter si biir xeet la. Loolu wax la boo xamante ni wax bu am solo la, lu ma war a wax la. Parce que man je défends l'Afrique. Li ma wax, les présidents africains dañ ko waroon wax. Bu dee Poutine dafa tooñ Poutine ba Poutine jàpp ko di ko dóor. Léegi nag mu wëlbati ko encore une fois di am noo xamante ne bi ñi ngi koy def dóor yooyu. Léegi ñu ne ñoom nañu daw, mais bu benn der bu ñuul yëg loolu c'est pas sérieux. Si c'était mardi tali en Afrique, on fait pas ça.
Ah, dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Di rawale say ñooñ, bàyyi les
Ñu jàmm.
Mais président, loolu da ngeen ci am ay firnde ni am na?
étrangers. C'est pas sérieux.
Parce que man bi ma tey bi waa xam nga en général dañuy gis guerre bu amee.
On a vu des vidéos, on a vu tout, on a vu des vidéos et des TikTok. Je l'ai regardé sur TikTok.
Waa
Waa
Est-ce que du ay montage?
mais xam nga dañuy
déglu ko, déglu ko mu wax ba
Loolu
faral
pare wax.
est-ce que du montage?
a gis dëkk yi am guerre, jigéen ak xale ñooy priorité bu ñuy
Waaw.
Mais pas tubaab ak nit ku ñuul.
évacuer. Waa xaaral.
Waaw.
Léegi moo tax ma yaakaar ni est-ce que du xale yi jigéen ak jigéen ñi ñoom lañ doon évacuer, ngeen defee ni loolu la.
Du loolu, demeewul noonu. Dañu def priorité les blancs d'abord, après les blancs les métissés, après les
Les blancs
Après der ñuul yi.
métissés les xereer, après ñi gën a ñuul ñoo ñi gën a dem.
noonu lañ koy defee, noonu lañ ko defee. Wóor na.
Fii bu doon fii yow moom yàqu nga.
Président, est-ce que loolu, est-ce que noonu la demee? Est-ce que noonu la demee, président? Est-ce que noonu la demee? Yow it noonu nga ko expliquer, noonu la demee.
Mais noonu la demee, il est comme ça. Mais noonu la demee. Gis naa TikTok.
Ah, TikTok.
TikTok, waaw, TikTok. Parce que média européen wane wuñ ko, mais les vidéos TikTok.
TikTok bari na vidéo montage de.
Vidéo TikTok yi loolu leer la. Lii may wax nii lu leer la. Les ressortissants sénégalais yi nekk foofu ci Ukraine ñi ngi doxal loolu.
Doo ko am loo koy kii.
Loolu nekk loo xamante ne bii jaaduwul. Parce que waruñu ko def. Waruñu ko def. Ñaawlu naa ko ba si kanam Yàlla. Lii sax day tax fi mu toll nii mënoon naa jekk sax dugg ci guerre bi.
Te
Doon
Ah, astafurlaa nga wax.
Lan?
dugg non
Da astafur.
Nee nañ la bul wuyu, bul wuyu.
dama ne mënoon na ah mënoon naa jekk-jekk dugg ci guerre bi.
Looy wuyu, looy dugg?
Li tax lu la ci?
Jàppale Poutine.
Ah, jàppale Poutine nga wax.
waaw, na nga demal sa bopp rek. Yow na nga dem rek.
Jàppale Poutine. Poutine na ko yor jamono ji
Ah, Poutine nga jàppale.
Parce que peut-être yow it
misile ah ku ñuy jàppale keneen. Poutine lañ mën a jàppale.
wallaay azim, dëgg la.
Ku dul Poutine duñ la jàppale.
Dëgg la.
Poutine bombam bi mu yor ku ko joxoñ nga dee.
Loolu de leer na.
Donc
Te Sénégal dafa day dëkk, day kii bu ndaw, wax nga dëgg de.
Bomb bi dugg ci biir ndox.
Sénégal ndëkk su ndaw la.
Ay lacrymogène rek nga am.
Kii fii Poutine, bombe Poutine yi bu ñu rombee rek jeex na.
Da koy jël bu ko ne tout rek mu waaye Yàlla yaa yey nag, yaa yey nag, wax nga dëgg de.
Sénégal kenn dootu ko waxat. Dañ naan am léeboon lëppoon amoon na fi daan na am. Il était une fois un pays qui s'appelait le Sénégal.
Waaw,
Loolu ñaanuñu ko Yàlla. Il était une fois. Dafa xool sunu cosaan ak léppay naaw. Parce que géwél yaa fi fu ñuy waxee te histoire.
Yàlla musal. Laay dëgg la,
Waaw.
Poutine kañ bu yeboon na ko Yàlla jàmmal rek.
am na
Kuy wax si moom wax si loo xam. Poutine xamut fo. Dañ doon wax Macky ñàngal, waaye moom gis nañ Poutine.
Yow fi mu ne nii yow yow ko da ngaa
Poutine bu ma nekkee moom damay ree. Ah waaw, boo reewut xam. Macky reewal ma ne ko
Ah, kon kay Poutine dictateur la kon.
lu ko neex na doon. Soxna si Poutine kenn mënul si moom dara. Hitler numéro 2 laa ko tuddee.
Ah ah
Jërëjëf, Hitler numéro 2 laa ko tuddee.
Nee na Hitler numéro 2 la ko tuddee.
ah, d'accord. Waa président, sa rakk Aliou Sall de dafa génne benn mouvement bu bees bu tudd Renfort.
Ko comédien la. Renfort dafa am force ba bu amoon force Ahmed Aïdara dana ko jëlee fa mu nekk. Moom grand maa ngi créé mouvement ma renfort, ma ne ko looy renforcer?
Renfort. Ah, kon baax na kon. Jërëjëf, sa temps sa temps jeex na.
Day comédie, caaxaankat la.
Merci beaucoup.
Xule ba Ahmed Aïdara booy bi revue de presse ba ñëw tëbal ko mu naaw, mu nekk fi naan ay renfort. Li ma ko dolli ci xaalis grand renfort sel affaire yi defaral Guédiawaye, def fi BRT, def fi lii bi yoon damay dóor mu daanu.
Mi ngi noonu.
Léegi Ahmed ko nar a inauguré waaye du fa am.
Ehem ehem kon.
Du bu ñuy inauguré kii bi Ahmed du ñëw.
Incha jërëjëf président Macky Sall.
BRT bi.
Ñu ciy nuyu waa député di Sougou di Pikine Cité Sodiba, Ibrahima Sougou ak Ibrahima Fall Zikira Koor Ngom, ñu ngi koy nuyu lu bare bare. Ñuy sama mag ji Pambaay. Pambaay, nuyu naa la, nuyu ma waa Diourbel ak waa SGE lu bare.
Donc ni am ki nga xam ne rek moom moo di Maître El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf, nuyu nañ la Diouf, ñoo ko bàyyi.
Maa lay fay Sukay.
Maa ngi ah.
Di la ziar.
Waaw.
Di nuyu ñuy bokkal plateau bi yëpp. Di rafetlu dalal bu am solo bi.
Dëgg la nag.
Jërëjëf.
Maître El Hadji Diouf, danoo nekk ci mois de mars. Lan la lay fàttali mois de mars?
Dara dara dama ci dara. Tous tous laa ci fàttali woon.
Mois de mars amul dara.
Xaw ma ci dara dara laa ci fàttali.
Yow amoon nga ci bës di.
Ban mois de mars? Pour man, mois de mars bi passé amul. Mars 2020 laa yem. Man 2021 xaw ma ci dara, sama yoon new ci.
Est-ce que naaxul yow?
Maa fou ci mars.
Mois de mars affaire.
Mois de mars 2020 laay fàttaliku. Après damaa dugg ci coma.
Da ngaa fàtte.
J'étais dans le coma.
Astafurlaa, da nga doon nelaw.
Bi ma ciy génnaat ma yeewoo yàggul fan yi. Dama fou ci mars boobu xewoon, parce que mars boo xam ne li fi xew, benn waaye def li muy def, kenn mënul ci moom dara, muy wëndeelu, ñu fal ko def ko maire, léegi ba fal ko président.
Kon sa xel a ngi dellu.
Ma ne moo tax du ma ci wax dara, parce que li ma ci wax yëpp dañaa ma fu ma toll amoo fulla, amoo fayda. Débat bu ne ma def fa seen waa ji ngeen fi invité woon Dame Mbodj, looy yàq na ma ko, loolu ma ci fàttaliku. Ah, maa ko waxoon.
Ah, maa ko invité.
Waaw, wala problème ndaw si dafa ma saraxu.
Maa ko invité, waaw, wax na dëgg.
Ñaan si Yàlla, yow say wax a gën a woyof, yow mi ñëw di wax.
Yow daal Kon 8 mars daal du la fàttali.
Tous la ma fàttaliwul sama yoon ci 8 mars ci beneen ci
di yuuxu Waaw.
Mars li ci ñàkk dafa bari.
Daa ñàkk.
Lakk na ci këram.
Mars Mars waa ñàkk na ci Sénégal yu bëree bëri.
Ñu lakk
Ñàkk na ci valeur, ay valeur yu mu amoon.
Valeur yéen sa xam leen.
Ñàkk na ci ay ginaar yu ñu lekk ci këram. Ñàkk na ci këram gu ñu lakk. Mais li nga ñàkk a bari.
Ba pare bi ñuy lakk këram daa fekk mu ñu nduggi ba pare gi yëpp affaire yeeg bagage yëpp nekk.
Jërëjëf.
Ana aji?
Waaw, ay sa
Waaw.
Mi ngi fi.
Ah, moom wasinagul.
Yow xool ku yaa ko ëmbal.
Yow waxoo yow.
Xanaa moom moo ko ëmbal. May ñëw ay Sarr, man duma avocat, duma sage-femme.
Yow.
Duma Duma infirmier.
Maître El Hadji Diouf.
Nekkuma fi di rewle.
Yow nga jël yow nga jël Adji Sarr dugal ko sa kër.
Waaw.
Woote conférence de presse.
Waaw, ne la.
Muur ko.
Waaw.
Ni ko waxal. Yow ba nga jooy ci daal ni aji da nga ko yërëm. Yow li lépp wax nga ko.
Waaw, dama ko yërëm.
Ah.
Dama ko yërëm laax, waaye ëmb luy sabanti ëmb.
Yow nee woo mi ngi anta.
Ku ëmb kay xanaa da ngeen koy laaj ka tëdde, man tëddee ma ko si xamam dara. Ay Sarr xaw ma ko tëddee, gisuma ko tëddee.
Xamoo ko.
Moom moo tuumaal ndax waa ji ñe du kii waa ji ngeen war a laaj, man du ma docteur nga ma léeg laak lele alors.
Xam naa nitu Yàlla la ëmb de. Atum Yàlla
Yaa ngi ci TikTok fam.
Atum Yàlla mënta am doom, nitu Yàlla dëgg la ëmb de.
Kan mooy mu nit Yàlla?
Moom atum Yàlla mënta wasin.
Waaw.
Nitu Yàlla dëgg la ëmb.
Mars ba mars ñëwaat.
Waaw.
Est-ce que avorté?
Ah.
Avortement.
Atum Yàlla.
Lu ko avorté la.
Mën na ne.
Ah, kon baax na, jërëjëf Maître El Hadji Diouf, kontaan na.
Jërëjëf.
Mu nekkoon Maître El Hadji Diouf, ñu leen di jox dig daje suba incha Allahu rabbi ci beneen numéro Nepad musical. Donc Ajaratu, kàddu gaango.
Merci beaucoup Souka Mbaye Daane, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal say gan, di wax ni rek jaajëfal nañu képp ku doon seetaan, moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, rawatina téléspectateurs yi. Jaajëfal ñi jàpp ci émission bi nag ba muy yemb, muy Babacar Lo borom Louga, borom Ndiambour, ak Keba Thiam. Merci beaucoup à Babacar Diouf lam da ñaaxaar. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Régie ba nag ñu fa féete woon Jacques Gabriel Prera ak Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top. Ñu jox leen rendez-vous jeudi incha Allah. Suba nag incha Allah Souka Mbaye Daane dina ma fi wutu, man ma dellu si ci kàttanu Yàlla jeudi incha Allah. Lobbu gaz Maam Jaara Buso mi sàmm kaaraange kiliyaan bi, Jolof Chicken di ganaaru ëddekaay yu saf yi, ñoo leen doon may seen émission Taku Show.